Dañoo bëgg ñun ñu delluwaat ci li Yàlla wax ak yonentam, suñ mag ñu baax ñi téye woon ko bañ fekk ko fi, ñu yeesalaat loolu, ndax jàmmi Sénégal loolu moo ko téye. Jàmmi Sénégal, daara, kaf, alxuraan ji ñu nekkee, kenn ku ne yéene sa borom, culture tolérance bi nga xam ni moom la këri diine yi am, nga xam ni conflit boo mas a dégg ci biir Sénégal, bu këri diine yi ñëwee rek mu dalaat. Te gis nañ pays yi ñu wër sous région bi, gis nañ la gën a sori la fay am ci ay jafe-jafe, waaye fii lu mas a yëkkatiku rek suñ borom subhaanahu wa taala def na bu kenn ku ne waxee ci këri diine yu setteeku yi, maanaam bu ñu waxee rek mu xaw a dal. Loolu nga xam ne moom la Sénégal am ak yooyu lañ bëgg mu gën a continuer, moo waral ñu ne nañ ko yëkkati, woowaat ci jullit yi ñu gën a jàng alxuraan, delluwaat ci biir ci di ko firi, waaye rawante ci mokkal gi, rawante ci teralante bi, ndax li ngeen jotaayu tey rek, ku fi teew tey suñ borom yërëm na la, waxuma ko, Yàlla moo ko wax: wa izaa quri'a al-qur'aanu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Yërmande Yàlla yooyu lañ bëggal ñëpp, moo tax jotaayu tey ba am solo. Monde islamique boo demee ay jawaïs yu bari la, da ngay xool Sénégal dañ daan jóge fii di dem di wuy ji ay woote ay prix international ci lu mel ni Dubaï, lu mel ni Arabie Saoudite, lu mel ni Kuwait, lu mel ni Iran, yooyu yëpp, Malaisie yëpp dañ cee dem. Léegi nag comme ñun ñu ngi wuy ji, te bu ñu xoolee Sénégal ci yi jàll am na fi ku fi jëloon jiitu ci Mouhamad Muntaka Mujtaba. Léegi nag Sénégal lim capitalisé ci xam-xamu diine, xam-xamu lislaam bu leer, alxuraan yoo xam ne ni ñu koy jàngee ca fam wàccee woon moom lañ man. Loolu lañ bëgg a woo waa àdduna, ñoom ñu ñëw fii teewee si ko, ñu wan leneen ni ñuy ñëwee di leen fekkee di compétir ak yéen, bu ngeen ñëwee Sénégal it ñu defal ak yéen ak noonu. Loolu bokk na ci li tax ñu sos ko, ndax alxuraan moom ñi ngi ko doon jàng ci biir Sénégal, rawatina fii ci Touba. Xam nga kaamil yi ñu fi wàcc kenn xamul nu mu toll, waaye liñ ci bëgg mooy sag boobu nga xam ne ñun dañoo war a contribuer ci sagub Sénégal en tant que sénégalais, en tant que murid, maanaam dañoo bëgg a contribuer ci gën a sagal Sénégal ci côté boobu, ndax ku ne xam ne ni Sénégal macha allah Yàlla defal na leen tawfeex, Yàlla defal na leen ak siiw. Catégorie d'âge bi mooy bu dee ci bu njëkk bi nga xam ni ki mokkal alxuraan jàng science islamique, kooku il faut nga am 30, maanaam minimum 30 ans, maximum 30 ans, minimum 7 ans. Waaw, ndax dañuy sóoraale ni da nga jàng alxuraan mokkal ko, dem defi cycle primaire, def yi ngay war a def ba jàng, mën naa am sax bu yee ci majalis bi ku mu ci mën a doon rek, bu fekkee sa cursus scolaire bi nga doon jàng dara sikku ci, maanaam da nga am te nga continuer sa étude islamique, moo xam da ngaa ne ci bu classique bi wala nga mooy franco arabe bi wala nga ne ci majalis yi comme ni ñu ko xamee daara yu mel noonu, da nga am ay acquis yoo xam ni dana tax nga mën a def tafsirul quran. Pour soññee ci loolu nag, ak mel na ni loolu bëriwul lool, moo tax ñu bëgg a soññee ci loolu pour ñu gën a jàng science islamique, rawatina ulumul quran. Xam nga lu baax mi ngi mel ni julli gañ julli woon ci yonent bi yi ñu julli lee nga naan lu ko différencier, lu baax la, lii lu baax la, buñ ci jaar ci yoon mi ñu ko war a jaar rek, mooy lu baax lu fi nekk la, te lu baax waree su ko dagg. Maanaam la baax ca yooye moom lañ be te yooye dara bunu ci, dañoo am yu ñu yokkaat rek, ndax xam nga bu dee au niveau international sax mën ngaa wax, mais fii ci Sénégal am na ay concours yu am, mais bii li ko différencier ak yenn yi mooy dañoo jël ñetti catégorie tegale ko ci benn maanaam jongante. Mooy lan? Jàng alxuraan mokkal ko ba noppi man ko firi. Loolu yi fi doon def fii ci biir réew mi man dégguñ ko woon. Bi ci desaat mooy toggale googu ñu ko toggale, mooy bi ci des mooy dañu koy jàng man ko tajwid. Loolu am na, waaye daañu gis ñu boole ko ci benn. Maanaam li ko wutaleeg yooyu mooy benn gi ñu ko bennale ñun, loolu moo tax maanaam boole gi ñu ko boole ci benn prix, maanaam defandoo ko benn yoon, maanaam loolu mooy li ci beesaat. Waaw, dolliwaat ci leen loo xam ni bëriwut, mooy seet ñi nga xam ne mokkal guñu alxuraan, nga xam ne mën naa am seen alxuraan eggagut, nga xam ne comme fii bëri na fii njàngin mi am na ci loo xam ne mën naa des, mais teewul dañ leen di soññu ngir ñu yéeg fekk seen morom yi. Nga xam ne kon ki noppi ak ki noppeegut ak ñëpp dañ ciy am seen cër. Mooy li ko tàmbalee ci tranche d'âge bi gën a ndaw, mooy ñi nga xam ne am nañ 7 ans, mokkal alxuraan ba ñuy am 15 ans ba 10 ans ba yooyu dañ ciy mën a bokk, waaye li ko tàmbalee noonu 20 ans ba 30 ans dañ ciy mën a bokk. Loolu moo ko wutale léegi yi jàlloon. Fonds yi da ngaa dégluwut bi ñuy njëkk a woote, bi ñuy ba may wax damaa wax ne fonds yi kiñ ko tuddee moom moo bind wax ne, te ñun dafa bokk ci suñuy conviction en tant que murid, loolu man lay concerné daal, ñun lay concerné, ñun ñi nga xam ni Sëriñ Tuubaa mooy suñu référence tam doyuñu ci lépp. Mooy Sëriñ Tuubaa dafa bind wax ni màngasini Yàlla yi dama ko ubbil, te moom moo waxoon ni def na dundam gépp muy sponsorisé alxuraan. Kon moom dencal nañu luñ ca def, te mosuñoo gis ku ko jéemal dara tam set ci sa xol nga def ko ngir moom, te la nga bëgg a def amoo ko. Loolu foofu lañ koy jëlee, mooy fi ñu koy jëlee mooy fan? Sëriñ Tuubaa ak waa këram ak ku sopp Sëriñ Tuubaa ak ku sopp alxuraan, foofu lañ koy jëlee. Li ko gën a leeral mooy ça dafay feeñ à travers ñi nga xam ne dañoo am ay entreprise di ci liggéey. Ñooñu bëgg nañ lu baax, bëgg nañ alxuraan, bëgg nañ Sëriñ Tuubaa. Ñi nga xam ne dañoo man dara yëkkati di ko def, te loolu moo feeñ ci budget bi, ndax yëkkatee guñ ko woon, déggoo ba léegi ñu laaj kenn dara. Mais ñun ñi nga xam ne rek ñooy ko seq di ay sëñ daara tàmbaleegoon rek actuellement rek, bu ma xoolee gis nga léegi nii rek ñu ngi jox benn enveloppe, ñu xool ko mu nekk 500 000, mu jógee ci Sëriñ Jiir mu Sëriñ Saliou. Biñ ko tàmbalee am na kenn ku xam ne ni ndongo daara la, wax ne danaa jël benn prix bi 5 millions, muy Sëriñ Xaadim Ñang. Sëñ daam mi ma dendal jëlal na engagement 500 000, man mi jël naa 500 000, sëñ Moussa Mbaye gis nga ko moom it mi ngi fi jël na 500 000. Ma di la wax ne yëkkatee guñ ko, waxu guñ kenn dara, waaye fii ak ñeneen ak ñeneen, sëñ Abibu Mbàkke génn na ci sansa moom bañ fañ toogee ci jaay ba 300 000, ak mboolem ku ko dégg, sëñ Xaban Kasalika mi nga xam ne moo jiite affaire daara yi, dongay daara yi fii ne ñoo ci defagun. Moo tax kon loolu ñu leen wax ne Serigne Touba luñ ko yëkkatil ngir alxuraan, waa këram tàmbali, te ñoo ñëpp waa kër Serigne Touba la, te waa kër Serigne Touba xam nga fan lay am, fu ab jullit ne rek waa kër Serigne Touba nga fa. Boo liiree suñu terme de référence yi, da caa bokk objectif concours bi, ndax boo xasee tudd alxuraan maanaam mooy jéggi nga frontière u kër. Bu doon am loo bëgg a def di ko tëj ci fenn, doo tudd alxuraan, ndax boo ko nee alxuraan maanaam damaa jëlee léegi ay li ñuy wax ay tarixa, waaye maanaam dafa jàll, dafa jàll ba ca ko kuy woowaa bitim réew ba Arabie Saoudite international. Loolu fi'lan xam nga wax nit ba ngay déglu wax bi ak jëf ji fi mu jëm, te bu lee boo liiree terme de référence yi dafa bokk ci objectif yi, mooy gën a benn la këri diine yi. Ne liir leen ko bu baax ngeen xool ko, dafa bokk ci ihdaaf yi mooy loolu. Ndax lan tey ñëpp fi teew, tey maanaam ñëpp fi teew. Waaw, moo tax ñun maanaam sëñ Touba kenn du ko jëfal. Boo xasee ne sëñ Touba mooy jéggi nga frontière fii laa bokk ak kee la. Kuy jullit rek lam waxoon mooy yaa ahla barri yaa ahla bahri ojuli bari bahri saxaay yaa malikal mulki yaa man jalla an xawadin irham jami al wara ya hadar. Kuy ñaanal mbindee fi maanaam jullit ñi taxatul ñuy wax, lii yëfi jullit ñi la, dafa feeñee ci biir këram rek, waaye yëfi jullit ñi la. Critères yi tax nga mën cee bokk mooy lii ñu la wax, mooy ñetti anam la. Da ngay mokkal alxuraan, bu fekkee ñett la, bu njëkk bi nga xam da ngay mokkal alxuraan man koo firi. Lii tax nga mën caa bokk mooy kon da ngay mokkal alxuraan man koo firi, waaye it da ngay am 7 at, te say at bu mu weesu diggante 7 ba 30. Bu dee bi ci digg bi da ngay am 7 at te bul ëppal 20 at. Ba ngay am 20 at te nga mokkal nga alxuraan, mën nga koo tajwid, mën nga cee bokk. Beneen bi ci des muy troisième bi, mën ngaa bañ a mokkal alxuraan, waaye na nga am 10 isib ci alxuraan, ndax alxuraan 60 xisib la. 60 xisib yi na nga am 10 yi njëkk yi, boo ko xasee weesu yow mën ngaa mën ngaa ñëw bokk ci boobu. Waaye it bu boobaa da nga mën a njàng njàng mu leer muñ mën a dégg, xëy na bu amul tajwiid it, mais danañ mën a xam ne yow mii li ngay wax leer na. Danañ teg ay critères yoo xam ni sëriñ seeg ñi yore loolu, ndax am na lañ na taxkim, mooy am na comi bo série kii série membre série yoo xam ne ñooy yore loolu. Buñ luñ gën a dem rek, xëy na lii lancement bi la woon, mais luñ gën a dem critères yeeg lu ci nit soxla dañ koy joxe, ndax am na kii yaa ngi fi sax fiche d'inscription yi mi ngi fi. Pour candidat bu nekk bitim réew ñu mën la andi, ni muy demee mooy boo delloo ci terme de référence yi waxoon nañ ko, mais mën naa ko fàttali. Mooy li ñu njëkk a def, gis nga fi mu ne nii rek ministère des affaires étrangères bind nañ leen, ndax bu fekkee da nga bëgg a jëlee, ndax ñun Sénégal bu ñuy participer ci ay concours li ci ëpp benn dafay jaar ministère affaires étrangères, ñoom ñu wàcce ko ci kuréel yi xam loolu, benn mu jaar l'intérieur wala mu dem directement ministère de l'éducation, ñooñu wàcce ko ci kuréel yi nga xam ñoo ne ci biir réew mi, ndax na am ay kuréel yu fi nekk yi nga xam ñooy yëngu ci affaire jàngum alxuraan. Léegi ñu nit bu ñuy def lu mel noonu, concours bi ak maanaam terme de référence yi ñu def nii, bind nañ ministère des affaires étrangères, yëgal ko ni ko lii am na fi, pour que moom mu jaaree mu bind les ambassades yi nga xam ni ñoo nekk au niveau du Sénégal, pays islamique yi nga xam ne ñi ngi fi. Su ko defee ñun danañ wax, ñun nag ñooy déterminer Ndax année bu ne, ndax ni yokkutu concours bi nga yokkoo, ni ngay yokkee candidat yi ngay jëlee bitim réew. Man na am ren bu ñu amee kenn mu doy, mën nañ leen wax ne ah man soxla nañ kenn, wala bu fekkee am na ñeneen ñu ko gis sur l'internet, ndax àdduna bi dafa ubbiku, bu ñu ko gisee sur internet danañ leen wax fi ñuy jaar ba mën a ñëw ba egsi ci ñun. Moo tax international bi c'est trop facile, ndax du doon la lu may loo xam ne da ngay jaar fi nga war a jaar, mu jaar affaires étrangères, ñu jàllale ko ci biir islamique yi, su ko defee mu daal di jeex.